Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Sénégal, mbokki àddina. Mbir mu rëy xewete na fii ci Tiwaawoon bu Seydil Hadji Malick Sy, ci ndigalu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Waaye nag mu jox ndigal li Mbay Njaay mi nga xamante ni moo res li nga xam mooy liggéeyu sëg yi. Mbokk yi, ñu ciy woo képp koo xamante ni jullit nga, képp koo xamante ni Tiwaawoon nga dëkk, di jeune mbaa ngay mag, mbaa nga mën a ñëw ci li nga xam mooy liggéey bi ñuy liggéey ci sëg yi. Ndax nag sëg yi, bu njëkk bañ ko tabaxee ba pare, dañoo raaxoon biti bi, waaye nag fi mu nekk nii biir bi la ñu bëgg a raax. Waaye ñuy woo bépp jeune, képp koo xamante ni maçon nga wala képp koo xamante ni mën nga dara ci peinture, ñu ngi la ciy woo samedi ak dimanche. Waaye dañoo wax ni nag képp koo xamante ni da nga ciy ñëw, na nga indaale li nga xamante ni mooy tureel, nga indaale li nga xamante ni mooy gant, da nga indaale li nga xamante ni aussi mooy gamaak. Mbokk yi, ñuy wax ni képp koo xamante ni mën nga peinture, di jeune wala ngay mag ak koo mën di doon, nga ñëw ci liggéey ba. Samedi lañ koy def ak dimanche. Dañoo bëgg a raax miiru sëg yi ci biir. Waaye ñu ciy woo képp koo xamante ni jullit nga, di ci woo bépp jeune bu nekk Tiwaawan te dégg ko, ak nga nekk feneen ci àddina bi te mën a ñëw, ñu ngi la ci woo nga ñëw ci, ndax liggéey bi dañ koo bëgg a liggéey benn fan, ñaari fan mu jeex. Gis ngeen miir bi noonu ni ñu ko commencé peinture. Léegi nag dañoo bëgg a raax ci biir sëg yi, raax ko ba mu àgg, ñu peinture ko ba mu àgg. Lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Ndax nag sëg yi da Seex Seydil Hadji Malick Sy, benn ponkal mu mag muy wax góor gi Sàmba Tukulóor Ka jaaroon fii, jël tëstanam wi dëgg ko fii ci biir sëg yi, ni bërëb bii day ponkal mu rëy mu nuy wax Seydil Hadji Malick Sy dina fi mës a ñëw, rënk ko ak ay ngënk ba mu fees, ku fi tëdd sa yaram xaram na safara. Mbokk yi nag, ci loolu lañ leen di woo ci ndigalu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Waaye Mbay Njaay mi nga xamante ni nag moo yor liggéey ba ak rak ak magam ja di Mbaay Abdou, ñu woo ma nag ni ma dañuy woo képp koo xamante ni rek mën ngaa liggéey ci wàllu maçonnerie, képp koo xamante ni mën ngaa liggéey ci wàllu peinture, ñu ngi la ciy woo samedi bii di ñëw ak dimanche. Waaye nag képp koo xamante ni maçon nga ngay ñëw, ñu ngi wax boo dee ñëw na nga indaale gamaak, boo dee ñëw na nga indaale gant, boo dee ñëw na nga indaale tureel, boo dee peinture kat, boo dee ñëw na nga indaale boros. Ndax nag dañ ko bëgg a def ci samedi ak dimanche. Mbokk yi, di ci woo fu waay nekk ci àddina, ñu ngi lay woo. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ne ñëpp ñëw, ndax lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax kër gi mooy këru dëgg gi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.